Nag xam nañ lan la ci yoon wax. Léegi nañ leen bàyyee ndaw si, moom dana leen expliquer nan la seen bi demee. Bismillah.
Bisimilah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Waa kaa bi moom nii rek la demee parce que man la.
Mën ngaa jël bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, man démb bi nekkee ci caravane bi boobaak léegi ñun ñoo àndoon nekk ci caravane bi. Non, c'est bon, c'est bon.
Non, micro bi mu yor.
Comme ni ma ko waxee, boobaak léegi ñun ak ñoom Cheikh Bara ñi ñoo ànd nekk ci liggéey bi, di campagne, nekk ci caravane bi, di dem di topp suñ caravane. Fu nu dem macha Allah, fu nu dem macha Allah, ñëpp génn. Dóor yee metti nag, da ngeen may comprendre fi ne bu may wax sama wet yëpp ay metti. Waaw, noonu la demee daal. Bi ñu demee, ñu nekk suñu liggéey, nekk suñu yoonu caravane, di caravane ba ñëw agsi dëkk bi nu mu tudd Daaru Musti. Bi ñu ñëwee Daaru Musti, man ci laa dégganteeg sama yaay. Dafa am xaritam meilleur amem tan soxna Silla, ñu koy woowee soxna Sall. Waaw, sama yaay ne ma comme yéen a ngi foofu. Bi ma agsee, ma ne ko ñu ngi nii daaru agsi nan. Mu ne comme agsi ngeen daaru, dama bëggoon nga jaarama sa kër tante soxna, jëlaatal ma numéro am ndax dama perdre numéro am. Par la suite ci laa laajte fan la dëkk, ñu ne ma koñu pharmacie bi. Bi ma ñëwee ba ci koñu pharmacie bi, ma laajte, ay xale yu góor laa fekk ñu taxaw. Ma ne leen: xam ngeen ku ñuy wax tan soxna Sall? Ñu ne ma waa kër gee la. Man dama dox 2 mètres rek, jékki-jékki benn xale bu góor ñëw rek dóoree ma ginnaaw, keneen ñëw xëcc sama brassard yi ma takkoon, ñii jàpp ma di ma dóor. Mbooloo mu bari ñëw, mbooloo mu takku, ñu jàpp ma, kii di dóor fii, kii di dóor fii. Ci noonu moom Diagne Fada ci la ñëw ànd ak ay garde corps am. Bi mu ñëwee dal di ma laaj ne ma: yow soxna si, xam nga li nga def délit la, yow waroo takk brassard, ah, yor sa écharpe dugg ci koñ bi, yow xanaa xamoo ni fii sama secteur la. Man ko kon politique loolu yëpp am na ci. Man sama tante laay seet. Mu ne ma: kuy sa tanta? Ma ne ko soxna Sall. Mu ne ma: soxna Sall? Ma ne ko waa. Mu ne xam nga bu ma la bàyyee ñii dinañ la rey. Ma ne ko waa, parce que commencé nañ ma dóor te man xawma lu xew. Noonu mu wane ginnaaw, xale yi tourné waat ñëw di ma dóor. Bi may dóor muy wane ginnaaw, ma ne ko yow Diagne Fada, xam naa la bu baax, te yow xam nga ne xam naa la parce que xam nga tan soxna Sall. Ci la tourné. Bi mu tourné, garde corps am jël seen affaire yooyu ñuy maasaatee di dàq ful bi ba ful bi dem. Après moom ci leen ni nan jël seen oto, oto bi ñu yoroon ñoom di caravane, mu ne nan ko jël dugal ma ci, yóbbu ma man suñu convoi fan la nekk. Ma wax leen ñu ngi ci rond point Puno bi. Mu ne nan ma yóbbu, mais muy wax ak xale góor yi ne boo leen koy yóbbu, boo leen demee ba ci yoon bi, da ngeen di gaare oto bi, jël beneen oto bu amul taf bi, comme ça ngeen mun ko ci yóbbu pour ngeen bañ a am benn problème ci yoon bi. Léegi bi mu waxee loolu, ma ne ko problème am na ba pare parce que def ngeen ma li ngeen may def, dóor ngeen ma, gaañ ngeen ma, lu metti lu ne, métital bu ne def ngeen ma ko. Mu ne ma soxna si, ma ne ko ah. Mu ne ma yow yaa nu tooñ parce que yow yaa ñëw suñu koñ naan da ngay seet nit, takk say baraasa. Ma ne ko kon awma droit ñëw ci koñ bi seet nit? Ah, man damay laaj rek ba xam awma droit ñëw ci koñ bi seet nit, te ki may seet yow xam nga ko. Waaw, nii daal la affaire bi demee. Garde corps mi jël ma indi ma ba suñ côté. Bi ñëwee ba ne ma fan mooy seen caravane, ma ne ko mi ngi nii. Ñoom tamit ñu sumi seen mbaxane yi soloon parce que bëgguñu sol seen mbaxane yi di dugg ci ful bi. Ma ne ko solal sa mbaxane, sol leen seen t-shirt ngeen dugg, ñun mu yemuñoo ak yéen. Ñun du àddina du neex mukk ba ñu yëkkati loxo di ko dóor nit. Yéen li ngeen ñuy jiiñ ci yéen la nekk te wane ngeen ko tey. Te loolu Maam Paate mu ndaw mën na ko seete, ndax bi ñu ñëwee ma taxaw ak Maam Paate ne leen gis nga ñii ñoo ma indi, garde corps Diagne Fada yi, ñoom ñoo ma jàpp doon ma dóor, ful bi jàpp ma di ma dóor, ñoom tamit ñu ànd ci dóor nañ ma ba seen xol sedd, doog a tourné. Diagne Fada ne yóbbu leen ko. Waaw, hôpital nag laa jóge nii doog a ñëw, te hôpital laay delluwaat parce que instant li ma yëg sama yaram bëri na te mënuma ko wax. Maa ngi tub tey jégalu, bu kàddu yi jubee ngeen xam ni rek doomu aadama fee doon wax, bu dëngee tamit ngeen xam ne kàddu doomu aadama la. Jërëjëf.
Non, xaaral. Léegi kii, waaw, sëñ Moustapha ah. Waaw, baax na, sëñ Moustapha. Kon kii Daaru Muxti la jógee ba fii, ñu ànd ak moom pour mu wax li nga xamante ne moom ci moom lay gën a leere, parce que témoin la te ñoo àndoon tamit karawaan depuis booba ak léegi, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers site internet yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Bara Ndiaye, di ko jaajëfal moom ak Serigne Mara Niass à travers caravane élite des patriotes. Liggéey bu am solo bi ñu def démb, foog naa ni coow lii lépp looloo ko jur. Dama bëggoon tàmbali samay kàddu di tuubal sunu sang bu tedd ba, Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, ndax la xew ca dëkk ba, xëy na bu xëyee suba buñ ko ko nettalee du doon lu koy neex. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax, waaye li ci am solo mooy moom xam na fi yëf yi jóge. Li xew du dara lu dul campagne bi mu démarré ba léegi kenn gisul waa Benno Bokk Yaakaar ci Darou Mouhty, parce que xam nañ la fa nekk, xam nañ ni askan wa war nañ leen ginnaaw. Biñ demee ba campagne bi des 6 fan ci lañ dugg si ci dëkk bi. Ñii nag démb bi ñu fa ñëwee, bien vrai que ni lu jiitu loolu gars yi doon nañ fa def liggéey bu am solo, waaye ndaw ñi génn gi ñu génn dafa tiital, waxuma ñu nekk commune bu Darou Mouhty, waaye ñu nekk ci département Kébémer ñëpp da leen tiital. Te loolu bu ma ko tuddee, tudd naa ki nga xamante ni mooy Modou Diagne Fada, ndax mooy président conseil départemental ba. Ndax ñi laata ñuy agsi ci dëkk ba dañoo jaar Kébémer, jaar Sagata. Yëngu boobu ñu ngi ko doon suivre parce que caravane bi li tax mu doy waar, te lii ñuy wax lii yëpp mën ngeen ko justifier, mooy influenceurs yi topp président Ousmane Sonko, ñi ci gën a siiw ci biir caravane bi lañ nekk. Loolu waral ngeen doon suivre affaire yi. Ñoom buñ taalee seen ay téléphone, dëkk buñ jub, waxuma la buñ jógee, day fees dell. Ñoom biñ ñëwee ñu ngi leen tertu ca lycée ba, ñu ànd ak ñoom ñëw ba ci pont bascule, ñu taxaw. Ma ni Serigne Bara ak Serigne Mara, yéen a yéeg ci oto bi ak honorable député Daba Wañaan ak Thierno Mbaye bi nga xam ne mooy directeur de campagne bi ak Cheikhouna Bey. Xam nañ dëkk bi ñu nekk, xam nañ ñu dëkkal, ñu ngi bëgg a sàmmonteeg war may dëkk bi. Dañoo bëgg bu ñu demee ñu def lu stratégique ci diir bu gàtt.